Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Kàddu gu gàtt gàtt ci kàddu yooyu nga xam ni moom la général Meïssa Sélé Ndiaye yëkkati ca Kokki, muy kàddu yoo xam ne yii de yaakaar naa ne nguur gi nga xam ni moo fi nekk tey waroon nañ ko woo ni ko li ngay wax lu mu doon. Ndax général boo xam ne bii dafa bokk ci armée, bañ nañ ko ba armée la grande muette lañ ko tuddee, mooy ponkal moo xam ne mii dafa muuma. Muuma mooy am na lu bare loo xam ne lii ci wàllu armée wërta jëm kaw, dañ ko war a suturaal, ko war a nëbb. Ña nga xam ne ñoom la concerné directement rek, ñoom ñoo ci war a xam dara. Moom mu nekkoon ca biir, ndax général ci ñi nga xam ne ñii ñoom war nañoo mën a yilif armée bi bu ci seen jaar-jaar ak goon. Mu nekkoon ci wetu Macky Sall nag, di aide de camp, mooy am ci wetu Macky Sall taxawaay bu jege lool. Bu taxawee foofee kon ca bërëb ba di tudd ay terroriste ak ay xeet yu demee noonu, ba ciy joxoñ baaraam sax ay nit, mu mel na kon am nañu leen ngembe ca bitim réew wala feneen feneen. Wax yooyu jaadu woon na ci réew mi nag waxtu wii, moom it mu bokk ca ña ñu woo kaay wax ñu li nga xam lu mu comme dangaa téye woon saw làmmiñ noppi, ndax jàpp ne loolu moom moo war a doon sa taxawaay en tant que militaire, parce que ba tey militaire la, donte yaa ngi retraite, ba tey secret professionnel boobu dafa war a nekk ci sa jëmm jooju. Boo amee lenn looy wax, du ci mbooloo nga ko war a waxe, yaa ngi ko war a wax ak autorités yi nga xam ne ñoo ŋànk réew mi ba tey. Loolu moo doon sa taxawaay, waaye doo toog di wax luy tiital citoyens yi, di yóbbu seenu fit, nga xam ne dañuy daldi toog ci nen, parce que ku toll na yow boo waxee lu mel noonu dañuy jàpp ne waroo koo sànni ci ngelaw rek di wax. Yaakaar naa ni nag danañ ci am suite ci wax ji nga xam ni moom nga wax fii ak fan. Xëy na tabaski gi mooy xaw a këfin paaleen yi taluñu ko ak gayeen yeeg mbengeen yi, waaye yaakaar naa ne buñ ci jógee dees na la woo nga wax li nga xam fa nga ko war a waxee nag, incha Allah. Danañ ci ñëwaat ak yéen ci ay fan yu gàtt. Coow it jib na ci Aïda Diallo, di jigéen joo xam ne ji mbooloo la jiite ci réew mi. Mbooloo moom ci jëkkëram la ko donne, ci jëkkëram la donne mbooloo moomu. Ni mu ko donne nag nu leer naññ la moom. Vidéo yaa ngi circulé, gis naa ci bopp ma ngay wax ak doomam bu góor mu taxaw jàkkaarloog moom, mu ne ko man mënoo nekk sama taaw, ma lay ginnaaweel nangam nangam nangam. Loola déggees na ko, waaye dégg nañ ci moom mii it jëkkëram tàggoog moom, mbooloo maa ngi toog, mu ne ko yaay man maay yow, te jàpp ci yow mooy dëgg-dëgg jàpp ci man, ba tuddaale ci Sëriñ Saaliwu rahmatullah alayhi. Kon li mu donn ci jëkkëram la ko donne, muy mbir moo xam ne mii nag zaahire na lool. Mbooloo mu bari topp ko, ñu topp ko ci loo xam ne nag weesuwul tëgg ak fecc, lekk ak naan. Ñépp teg nañ ci seen bët. La ñu nekk nag, defe naa ni man moom duma ca ŋaang man li fekk ñu wax lu laal diine ji, waaye lee ñu ne ñoom la concerné, Nañu lekk ba suur, naan ba màndi, fanaanee tëgg ba bët set, ndax réew mi kenn terew ko fi. Ma dégg nag mu wax xel nag, su dee li lay jëriñ dong lay xalaat, mooma xel baaxul. Xol tamit, su dee li lay jëriñ dong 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 lay xalaat, lay xalam, boobu xol baaxul. Sénégal nag, ku fi nekk di nit ordinaire comme man, lu bare mënees na koo gis te doo xam nu mu demee. Yow mi nga xam ne yaay nitu ordinaire, sam xel soriwul, sa xam-xam soriwul, sa dox soriwul, amuloo benn expérience, rawatina Yàlla booy gune nag. Waaye ñi amum xel, xam nu àddina di doxe tey jii, mën a xàmmee ay caaxaan, comédie factice, mën a xàmmee tappale, mën a xàmmee ngistal, mën a xàmmee ak jaahil, xam tamit nan la lobby yi di doxe ci àddina. Am na yooyu boo ko gisee du la jaaxal yow. Aïda nag nee na moom tey ji patriote la. Patriote lim ci jublu mooy ñii daal ñëw nañ ci ngóor gi, moom nag nekkul woon dara, loolu lay bëgg feeñal. Lam ca jubloot mooy ñi fi nekkoon dañ ko xañoon ay àqam, loolu la wax. Aïda, waroon ngaa am nag ku lay xelal ci communication bu baax a baax a baax, koo xam ni kii bala ngaa wax muy ku xarala ci wàllu wax ak ci wàllu présentation, lu bon bon mu coaché la 2 fan yoo xam ne yi da ngay xam li nga bëgg a wax si, mu teg la ci yoon, ndax ay njaaxum képp ngay génne ci sa gémmiñ yi ma ci dégg bokk. Nga ne kon yow patriote nga. Patriote yi de, bi Macky Sall di lëmbe réew mi, dëgg dëggi patriote ya, waxuma nga bokk Pastef de soog a nekk patriote, déedéet. Waxuma nga am carte Pastef, waxuma la nga nekk sympathisant Pastef. Les patriotes sénégalais laa wax. Ñooñu ba Macky di lëmbe réew mi, ñoom dañoo taxaw. Defuñu ko ngir Ousmane Sonko, defuñu ko ngir Bassirou Diomaye, defuñu ko ngir Pastef, dañ koo def ngir bokk ci réew mi, di fi ay mag, am fi responsabilité, jur fii doom, am fii sët, fas yéene bu ëllëgee ñooñu bu ñu ñëwee fekk fi réew mu jag. Yooyu patriote, ba waxtu wa jotee ñoom tuuti kon nga ne dañ doon tayle seen bakkan. Ku xamul, man samay bokk wax nañ ma ko ba tàyyi. Toog naa, sama soxnaa ngi may dégg, guddi ñu toog ci buntu kër gi, àll laa dëkk, oto di ñëw mu tiit, waaye lee di ñëw lu mu doon nangam nangam, te ca buntu ba lañu toog di féexlu. Li may wax ñoom dégg danañ ko dégg léegi bu vidéo bi daanoo, ak yeneen ak yeneen ak yeneen, ak yu ma leen ci wax ak yu ma leen ci waxul. Te boobu Macky ngi lëmbe réew mi. Kon booba Aïda foo nekkoon? Fan nga nekkoon? Booba patriote nga woon, waroon ngaa fexe ba génn wax ci ñaawteef yooyee Macky Sall doon def, ndax kat ñooñu la topp ñàkkul ñoo ca xam ni ñoom ñu ngi doon jànkonteeg jafe-jafe yooyu Macky doon tegee. Aïda muus nga, macha Allah, catuuma la de. Xelum sénégalais yi nag ñu ci bare dañuy yaakaar ne ñoom li ñuy comprendre ñi ñeneen ñi duñ ko comprendre. Dañuy yaakaar ne ñoom dañuy cax rek te nit ñi duñu mën a càqi seeni cax. Yàlla na fekk nag waa Pastef ñoom yeewu ci sa wax yi, xam ko te bañ a doxal politique politicienne. Yàlla na fekk loolu ñu bañ laa déglu, ndax nag Bu fekkee ne dañoo gëm ne Aïda kat ay junniy junniy nit a ko topp, ñu jóg na nee na Pastef la bokk tey wala bokk patriote la, ñu tàllal la loxo, mooy dañoo nar a dugg ci biir pax moo xam ne dootuñu ko génn. Ndax fii kat ñu ëpp Aïda mbooloo, ëpp ko baata ngi fi, te dëkk ya ñu dëkk dañ leen fa wulli ci élection yi passé. Ñu ëpp Aïda mbooloo fuuf, ëpp ko baat, ëpp ko sañ-sañ. Askanu Sénégal ñoo jëkk désavoué leen, weddi seeni wax, weddi seeni ndigal, weddi seeni joxoñ, fal ñii fi nekk tey, jalax Macky Sall ca aj àll ba. Te loolu ca la Macky compté woon, ca la tegoon loxoom, yaakaar ne ñooñu mu leen di neexal ak di jël alal ji di leen jox, di teew ci seeni xew-xew, di leen di raaye tàpp-tàppal. Ba waxtu wa jotee, askan wi dañoo boole Macky ak ñooñee sànni ca corbeille ba. Kon bu ngeen dof dofloo ba yaakaar ne Aïda lii mu leen di wax, mbooloo moomu ko topp, bu ëllëgee mbooloo mi Aïda da leen di wommat, dugal leen fi ko neex. Xamu leen Sénégalais yi ni ñuy fonctionner, xamu leen Sénégalais yi ni ñuy fonctionner. Bala ñuy daaneel nag, ñu ngi yaakaar ci kàddu gu mujj ni jub, jubal, jubbanti bii, alal yii nga xam ne moom la ñuy teg sur la place publique, muy ay millions wala muy ay milliards, te ci réew mu normal wër te demee noonu. Banque bii am na xaalis bopp boo ko fa bëggoon a génnee, ñu ne la lii nga bëgg a génnee lu mu. Am na xaalis bopp boo ko fa bëggoon a déposé, ñu ne la lii ngay bëgg a déposé lu mu. Te yaay moom sa xaalis, wala boog yaay responsable lu xaalis ba. Banque yi duñu nangu loolu. Ñu toog sur la place publique, citoyen boo xam ne bii xamuñu ci moom benn activité, yorul industrie, grande industrie sax ngay wax, bu mën a générer ay dizaines wala ay centaines de millions par mois, ba mu mën caa denc, ñuy toog ci ay pénc di génne 100 millions, 200, 300, 400 millions, def ko ci ay mallette wala ñu ëmb ko juug. Loolu bu doon réew mu normal nag, man de xaw ma ne néew ma am fa mu jugee daganul, néew ma fa mu jugee xaraam na, dama ne réew mu normal laa wax. Xaalis bu mel noonu bu amee, bu ñu xëyee suba, yoon dana woo boroom xaalis ba ni ko li nga génnee woon lu mu, fan la jóge, noo ko amee. Loolu mooy réew mu normal, loolu mooy réew mu normal. Buñ ko deful nag, jàpp leen ne jub, jubal, jubbanti bi dana des de tànk loolu bokku ci. Kon bu leen sonal baadoole yi ndaw yi nga xam ni seeni tuut déem ak daqaar la ñuy dajale, mënu leen koo lijjanti. Kon dafay ñu ngi yemale kàddu gi fii ba beneen. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.